Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi topp Diine 4 TV, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ñëwaat ci tabia yi, sarax yi ak lenn ci ay sirru ci alquranul karim balaa ñuy delloo ci àll ba, incha Allah. Bu ko defee tey dinañu jël rek ñaar, benn bi Kumba la, benn bi Elena. Ñu njëkk indi Elena. Tabia bi muy amee dafay nekk suuf, moom Elena. Étoile bi nag nekk Utaaridu, nekk quatrième position ñi seen tabian doon suuf. Bu ko defee moom Elena kat, saraxam yi ñebbe baax na ci, aussi gerte xott baax na ci, waaye dugub it baax na ci, mboq baax na ci. Kaat yi ma lim yépp, bu mu ci mën di saraxe rek, moom Elena dina ko jariñ lu bari. Bu ko defee nag, mën na tànn ci chiffre yi bépp chiffre, maanaam chiffre impair yi mën na ko jël ngir natt ci sarax yi, baax na. Mais su amee soxla bu ko jaaxal dëgg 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 dëgg, na jël limu 114 ngir génnee lu toll noonu ci sarax, moo xam ay kilo la wala ay liibar, lu mu ci mën a doon dina ko jariñ lu baree bari ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee heure yi nga xam ne war na ci dàkk sarax yi mooy heure yi may bëgg a wax. Dimanche bu nekk 9 heures la, après 9 heures 16 heures. Mardi 1 heure la benn yoon boobu. Mercredi dafa nekk 10 heures, après 10 heures 17 heures. Non, mardi laa bëgg a wax de, mardi jiitu. Mardi moo nekk 10 heures, après 10 heures 17 heures. Mercredi moo nekk 7 heures, après 7 heures 14 heures. Donc jeudi bi dafay nekk 11 heures, après 11 heures 18 heures. Vendredi 8 heures, après 8 heures 3 heures. Samedi 12 heures. Noonu la demee. Bu ko defee kon ki ciy topp mooy nekk Kumba. Donc dinañu tase ci étoile, waaye duñu tase, mel na ni tase wuñu ci tabian. Kumba tabian bi muy amee dafa nekk hawa yu, c'est-à-dire ngelaw, mais étoile bi nag nekk otaari. Du nga gis ne kon ñoo tombe ci étoile, mais tombe wuñu ci tabian bi. Position yi tamit tombe wuñ ci, ndax Kumba position bi étoile am amee mu ngi nekk troisième. Waaye lu mën a xew rek, sarax yi moom, Kumba kaamilu alxuraan baax na ci, sajaada bi ñuy jullee baax na ci, yére baax na ci, moo xam bu ñaw la wala bu ñawagul, bu mu ci mën a doon rek, bu ko dee saraxe loolu baax na, dina ko jëriñ lu bare bare. Waaye nag bi gën bu dee yére mooy mu jënd bu bees saraxe ko, nga xam ne ki mu koy jox rek dina ko mën a jëriñoo. Loolu moo gën a baax ci saraxam yooyu, incha Allahu taala, bu àndeek dogal Yàlla. Xataa sax ba ci tàndarma baax na. Mais moom lu mën a xew, toog benn place ci wàllu liggéey jigu ko, déplacement daal moo ko jig. Xëy na li ma bëgg wax mooy comme métier moo xam ne day mel lu commerce baax na ci moom lool, wala mu nekk benn genre xëy na ingénieur boo xam ne day déplacé wu ci béréb yu bari, donc loolu dina ko jariñ lu baree bari. Waaye lu mën a xew rek, su fekkee fonk na latif ci wérdu dina ko jariñ, yaa latif yaa latif, loolu baax na ci moom lool. Kon xam naa heure yi du jar ma koy waxaat, parce que même heure yi nga xamante moom la Elena yore, moom la yore, nga bokk même heure yi étoile bi di génn. Kon mën naa yem foofu ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xam naa secret bi mën naa bàyyi ba beneen yoon, incha Allah, parce que tey maa ngi bëggoon a ñëw ci nu ñu koy waxee, yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillah ak inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin ak lu mel ni loolu nu ñu koy waxee sax, allahuma yaa xannaanu yaa mannaanu. Loolu nag du alxuraan. Asaluka xaaja.